Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum waa Touba. Donc tey dañu ñëw pour présenter leen suñu première boutique bi nga xamante ne nii moom la ñu ubbi fii ci Touba, moo nekk Mondial Pizza. Donc boo déggee Mondial Pizza, ku ne pizza rek nga xam ne mooy bernde. Bernde moom ku ko wax mooy lekk rek. Waaw, lekk bu neex. Te ku ne lekk rek xam ne Touba moom, wax dëgg Yàlla, lu mel ni mosu fee am. Waaw, ku ne lekk xam teraanga, tax ku ne teraanga rek xam Touba. Tey nag dañ ñëw pour présenter leen suñu premier partenaire yi nga xamante ne tey ñoom lañ def confiance, ñoom la ñu wóolu ci jus bu neex, ñoom la ñu wóolu ci loxo bu set, ñoom la ñu wóolu ci defar boo nga xamante ne nii set na, neex na, mu nekk bisaab, mu nekk buy, bépp xeetu jus boo xamante ne xalaat nga ko. Entreprise bi ñu leen di présenter tey, ñoom ñoo koy liggéey ci anam bu doy waar, ci anam bu set. Waaw, moo nekk nii nag, moo nekk 3SM. Donc sopp sëñ Sambay, premier partenaire bi nga xamante ne moom la Mondial Pizza def confiance, wóolu ko, doyloo ko, ne ko yow la ñu taamu pour que nga ñëw fii suñu boutique, ñu ànd ak yow liggéey jëmale Touba kanam ci lekk bu neex, ci jus bu neex, ci lépp loo xalaat ci wàllum bernde. Ñu ngi leen di gërëm nag, di leen sant, di leen wax nag ngeen ñëw seet si ñu fii ci Mondial Pizza, ngeen mën a am jus yu neex yi, incha Allahu rabbi.
Am contentement bu rëy ñun waa Touba, waa Ndaamaatu, gis lu mel ni ñu def ko Ndaamaatu, dañ siy kontaan, dañ siy bëgg, ndax lu mel ni musul am Touba, lu yanjee nii, lu rafetee nii musul am Touba, musul am Ndaamaatu gii ñu nekk. Dañ siy kontaan, di si bëgg. Ñun waa Ndaamaatu kontaan si lool. Waaw, képp ku ñu xam ne yow ab lekkat nga, ab naankat lu baax nga, fii lañ lay indi. Waaw, waa 3SM ñoo nekk nii, ñoo defar jus yu neex yi. Waaw, jus boo xam si am na lépp. Waaw, bàyyiwuñ dara. Seex bisimilah, looy wax waa 3, waa kii 3SM?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Mondial Pizza benn kii structure bu bees la, te macha Allah day nekk loo xam ne lu baax la ci Ndaamaatu, dina jëriñ ñu bëri. Donc ñun dañoo ñëw pour nekk ak ñoom ak benn partenariat, di leen livrer ci wàllum lu jëm ci jus locaux yi, maanaam yi nga xam moom la ñuy defaree fii, ñoom buy ak bisaab di tax affaire yu demee noonu. Léegi moom lañ leen indil tey, doon leen indil pour defal leen journée dégustation pour nit ñi ñam jus bi xam. Après dina am ay promotion yu bëri yoo xam ne dinañ ko def ak ñoom. Ba pare partenariat bu yaatu la, ñoom ñooy suñu distributeur bi nga xam moom ñoom lañ am fii, ñoom ñoo ñuy servir jus bi nga xam ne moom la ñuy jaay, di ko jaayee Dakar, di ko jaayee fépp. Tey jii ñoom ñoo ñuy représenté fii ci Touba. Waaw, lépp ku soxla rek, boo wootee numéro téléphone yi mi ngi si, boo wootee dinañ la wax nan ngay def ba mën a am ci jus bi, muy màggal, muy gàmm, muy ngénte, muy takk, lépp lu mu mënti doon rek. Waaw, partenariat, xam nga ñun 3SM dañoo nekk benn entreprise boo xam ne dañu fi nekkal pour waa Sénégal yëpp. Donc bu ñu amee structure bu mel ni Mondial Pizza, nekk koo xam ne ku bees la, donc dañuy sawar pour ñëw pour liggéey ak moom. Donc loolu moo tax ñu bi ñu kiiwee, ñu gis ni kat war nañ mën a def benn partenariat. Ñoom comme que Touba bi ñoom ñu ngi fi, dinañu mën a ja représenté fii, comme ça dinañ mën a distribuer ñu jus bi nga xam ne ñëpp dinañ si jot, parce que jus bi moom jus Sénégal bi yëpp la, yemul Dakar donc.
Ala asalaamaaleykum. Waaw, ouverture yi dama macha Allah neex na lool, neex na trop. Ñëw nañ fi, fekk nañ fi mbooloo mi, liñ doon seet lépp gis nañ ko fi, macha Allah. Sant Yàlla daal bu baax a baax a baax a baax, macha Allah, ca kaw ci kanam. Di ñaanal waa ñi war a ñëw Touba ci màggal gi yëpp, ñu leen xamal ni leen fii la gaar bu ndaw, virage su Ndaamaatu, Mondial Pizza, loo bëgg am na fi, incha Allah.
Fii daal moom kontaan nañ trop, affaire yi neex na, bari na. Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm rek, sa luñ fi jaay rek mu jaar si jàmm. Ñëw leen fii, ku bëgg rek nga ñëw, lépp a ngi fi, lépp rek, lépp a baax daal. Ñun daal kontaan nañ moom, kontaan nañ bu baax, lépp macha Allah. Booba léegi ñu ngi fii, lekk yaa ngi ñëw, jus yi yëpp a ngi ñëw, kontaan nañ bu baax. Waaw, fii la affaire bi, fii la. Non, dañ ñëw leen, ñëw leen fii gaar bu ndaw rek, ci virage bi. Bu ngeen ñëwee ci tournal bi rek, lu ngeen bëgg rek am na fi.